Bismil ilaahil.
من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Dañ ko doon posé ay question.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dama toog ne.
Cheikh na Sylla.
Dama toog ne.
Di waa daaray Serigne Cheikh Syll rahimahullah. Ñoo ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bi, di wax bismillah, tafaddal.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Ginnaaw loolu, question yi la bëggoon posé rek mooy ci jëmmi bis bi, waajtaay ak ci bis bi ni mu doxee ak ak ndongo ni fi jaar ak nekkaayu sëriñ bi ci biir daara ji.
Alhamdulilah. Sëriñ Cheikh na, laajte bi am na solo lool. Yaa ngi laaj wàllu daara ji ci bis bi, taxawaay bi nga xam ni ñoo ngi koy taxaw ci bis bii, di ñaanal suñu yaakaar Sëriñ Cheikh Syll rahimahullah ci taxawaay boo xam ni ñoo ngi koy def ci bis bi. Li ci am solo, ñu bëggoon ko lool, liñ ci jiital laytaay ko ci mooy jàng alquranul karim, waaye jàng xasida mooy jël beenu bis bi. Te loolu def nañ ko lu jiitu bis bi, daar yu bari jàng fi alquran, ñi di jàng ay xasida, indi ay lim yu am solo. Ban egg ci bis bi tey jii nag, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ci egsee. Bis bi nag jubluwuñ ci lenn lu fàttaliku jàmbaari islaam di Sëriñ Cheikh Syll rahimahullah, ci ñaanal ko, waaye ci taxawu ab liggéeyam boo xam ni da ko tàmbali woon, waaye amoon mébét ak yéene xam ni moom du ko eggale. Mu tëdd ci lalu hôpital ba tàyyi, tëdd ci këram ba tàyyi, naan nan laay defal sama daara ji, kan moom ma ci taxaw. Waaye nag alhamdulilah bi mu amee ay doom yoo xam ni moo leen yar, jàngal leen ban xam lan war a xam ci islam lépp, ñooñu wëlbatiku ni ko sa yéene jooju bàyyi nga ne ci ginnaaw, ñun ñoo koy eggal incha allah. Kon bis boobu bokk na tamit ci liy dëgëral daara ji, ndax xam ni daara ji moo ngi dox, sëñ bi jógul fi rek ñu bàyyi fecc ko kóllëre. Kon dong yaa ngi fas kóllëre gu am solo ci fas yéene taxawu bii. Alhamdulilah. Programme bi nag noonu bi ko waxee moom rek la demee. Donc yëpp nag kenn ku ne jël sa ñaq def ci, nga xam ni lépp lu soxla dong yi taxaw nañ ci def ko, ndax waxuma la dara, waaye bi ko sëñ bi tàmbalee ci dundam ba nim fi wane ginnaaw, bis baa ngi dox. Li ci gën a yéeme mooy dong yi taxaw giñ taxawu daara ji ci wàllu yorinu kër gi ci weer wu dee ñu indi seen alal, loolu rek moo ci gën a yéeme. Xam naa ne amaan di nga ci ñëw laaj, waaye daal lii mooy laytaal bis bi, lii mooy jëmmal bi ci defuñu ko ngir ay ngistan wala ngir lenn, waaye yéene moom Te xam ni bis bi dina ko nit ñi dinañ ko fàttaliku te dina dundal daara ji, bokk na ci liy dundal daara ji jamono ji toll. Donc ya fa jaar ñëpp di feddliwaat ki kóllëre gu ñu amoon ak seen sëriñ. Loolu rek mooy bis bi, te ak kóllëre gu ñu amoon ak seen morom yi dong nga, waaye kóllëre gu ñu amoon ak dëkk bii nga xam ni fi la doon jàngale, fi la doon jàngi alxuraan, taxaw bu ñu leen taxawoon. Ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax ci dalal gi ñu dalal sëñ bi, waaye xajal gi ñu ko xajal, waaye xajal gi ñu xajal sëñ bi ba mën fay nekk, ba mën a am lii ba tey mbir mi toll fii. Yàlla gën a jëm kanam, tout tànk yi fi bàyyi Yàlla gën koo sàmm aar.
Beneen question bi, yow noo ko gisee?
Loolu lu am solo la, ndax ku ne xam na ni ay ndaw yu ànd, rawat na nekk ay pàcc-pàcc, nga xam ni am mbooloo buñ àndee ñëwaat defaat ay pàcc-pàcc, mooy kama classe woon ca daara ja, ni ma ko xamee woon ak fi ma mën a jaar ba mu bëgg daara ji, di taxaw daara ji. Amaana ka ko xamu woon te bokkul woon jamono, lam ca man ba mën koo xëcc mu ñëwaat ci daara ji, kam bokkul woon jamono mënu ko. Loolu lu am solo la, ndax couleur yi nga xam ni ay classe la, ñii naan fàttaliku démb, ñii tudd kuréel mag bi, kon ku ne mën a soñ sa moroom ci bis bi. Loolu ku ne xam ne ni moo dundal daara ji ba egg ci fii. Mooy li ma la wax rek, lépp loo xam ne ñoo koy def ci daara ji, ñoom ñoo koy rayante indi ko ci ay jaayanteeg ay teg nu mën a def rek ba bis bi jag daara ji taxaw, ñoom ñoo ko def. Kon loolu ak sant la gu rëy rëy guñ leen di sant, ndax ñun ñii ñoo ko waroon a def te mënuñu ko, ñu tàll leen loxo ñu ñëw jàpp ci. Te mënoon na ban jàngee ba pare ñu ni jàng la séqoon sëñ bi wan ko ginnaaw, waaye deful loolu, waaye ñu ni kóllëre gu amoon ak sëñ bi, kóllëre googu dañ koy fedd. Kon loolu sëñ bi ñun rafet nañ ko def lool, te di leen ñaanal mu gën a jëm ca kanam, ndax ak tout tànk moom bu jëmee ci taxaw alxuraan, ci suqali barab ba mu doon teen ba mu doon naane, mu ni bëggut muy déey dem ba mu yàgg ñaan teen ba fatt na, lii bis bi bokk na ci li koy taxaw. Kon loolu ñun ak sant lañ ci am, te ñun ñoo ko waroon a def, ñu ñëw ànd ko ñun. Loolu ñun amul lu ñaan leen Yàlla te gën leen a ñaanal ñu gën a jëm ci kanam, wér, gudd fan, xéwal, mucc. Yàlla ko Yàlla def si ñun ñëpp.
Amiin, amiin. Xanaa nga soññi gone yi rek, waaw, sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa kàddu gu mujj, soññ gi may soññ rek mooy ñu góorgóorlu waat bu baax ci li ñu sëñ bi dajale woon ci daara ji, mooy jàng alquran, bañ ko fàtte benn bis, di fexe ba alquran li muy wax ñu fexe ba di ko jëfe, di ko jàng waaye di ko jëfee, di góorgóorlu ci liggéey ngir mën a moom sa bopp. Ndax nit bu liggéeyut, ka kay liggéey di ko jox moo koy moom. Te nit ki buy liggéey di defal boppam, te ab jullit daa war a am xorye ci boppam ba mën a defal diineem. Waaye nag su fekkee ne dangaa topp ci ginnaaw kenn mu la defal, su defee lu baaxul sax doo ko wax déedéet. Te maa ngi ñaanal ci dongo yi nga xam ñoo jaar ci daara ji ak fu mu nekk, man mii nga xam ne lu ëpp maay nekk ci daara ji di fi ñëw di seet, di ñaanal si maam Samb bu baax, Yàlla sàmm ko aar ko, moom mu jàmbaar. Waaye wax dëgg Yàlla ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ci léeg-léeg bu ñëwee def yenn siyaara yoon ndaw yoo xam ni dañ koy def ci jëmale ko ci moom. Loolu dana ko xemem loo barab bi, dana ko gën a bëgg loo. Loolu ñoo koy fàttali ndaw yëpp, di leen fàttali tamit dépense bi, ndax lu am solo la ci ñaax leen ci ñu bañ a ñu xay bàyyi xel ni weer wu dee, weer wii ñu génn nii, muy wi ñu nekk ni décembre, dépense bi moo ngi toll ci 135 000, yaakaar naa dugal naa ko ci dépense li xam ci ndox, courant ak jënd ceeb ak 45 000 yi xam bis weer wu dee moom dina dugg, ndax loolu lañ tàmbali woon. Loolu di soññi donge yi ñu bàyyi xel ni ndekete bis bi kon rek baax na, waaye weer yi, weer wu dee dina am lu ñuy dajale, ñenn ñi taxaw ci bu baax a baax, ñu ko indi fii ci daara ji di leen ko jox. Bi ñu doon tàmbali 45 000 lañ tàmbali woon, waaye dem na ba fi mu toll nii courant bi ci la bokk, ndox mi ci la bokk, xeeti sukkar yi, café yi, ba ci luñ soxla daara daal ca loola lañ koy jëlee. Léeg-léeg saa buñ ko bilan weer yi li tolloog juróom weer yi, yaakaar naa saa bu ma ko bilan 100 000 da koy mat sëkk moom. Juróom weer yoo xam ne 100 000 day mat sëkk. Weer wi nag yokk na moom, ndax weer wi yokk na, li mu yokk mooy ceeb la ëpp dañ daan def rek ay xéewal, waaye ceeb nag weer wi yëpp maanaam ñoo ko jënd, te loolu bu ci duggee rek Moo tax bilan ba gën a jëm ca kanam. Xam naa imaan loolu dina gën a leer ci mbooloo mi sax, waaye leerale ko nii day am solo ba ñoom it ñu gën a góorgóor, xam ni luñ def rek doyut, nan nga góorgóorlu, ñaan Yàlla ba ñëpp mën koo taxaw taxawin woo xam ni bu am solo la. Waaye yéen ñit ñoo ngi leen di sant bu baax baax, yéen ñi jàllale kaddu yi muy Sëriñ Assane Kane.
مع الكتاب ورسول الله سميتها.
Ñoom ñëpp ñoo leen di sant, di ñaan Yàlla taxawu leen, sàmm leen, aar leen, dem ba ngeen am ab télé, am rajo, lépp ngeen am ko, ndax Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Boobaa yéen islam rek ngeen fi nekk jëmale ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراغب في عاجل كعاجل للراغب.